Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin xayrul alamin Muhammad rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen biir émission gëstu fii ci télévision Baol Com. Man Najwa may am mbégte ak contentement di leen ko présenté. Tey nag dañu fas yéene waxtaane thème bu ama am solo, mais laata loolu dañuy dugg ci këru diine yi comme niñ koy defee à chaque fois, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di saaku si ñoom ñaan bu baax a baax a baax, ndax seen ñaan am na solo bu baax ci réew mi. Ñoom aussi ñu ngi leen di ñaanal bu baax fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Aussi di nuyu ñu ci hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla saafaraal ba ñu delluwaat ci njaboot gi. Ñi caabi féete ginnaaw également, ñoom mi aussi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla. Képp ku nekk ci ay jafe-jafe jamono ji ñu toog di wax ak yéen, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La fois passée doon nañu waxtaane li nga xamante ni moo di jikko yi. Jikko yi nag am na yu baax, am na yu bon. Dañ leen di détaillé jikko yi nga xamante ne ni du jikkoy jullit ak yi nga xamante ne ni du jikkoy nit ku baax. Ñu waxtaan ci suñu paree ci loolu nag, prochaine fois ñu waxtaane yi nga xamante ni moo di jikko yu baax yi. Jikko yi nga xamante ni jullit waru ko amee. Keroog wax nañ leen ko, maanaam sosalaate gi nekk ci réew mi, naafeq gi nekk ci réew mi, wax lu dul dëgg surtout bu nekk ci réew mi, dañuy woote ne ay jullit lañ, dañ ci war a taxaw saafara ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Keroog ñu ngi doon waxtaanee tuuma, asgor kenn du ko tuumaal. Jox leen ci ay exemple yu bare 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 ci nga xam ki nga xamante ne ni mooy Sayyidatuna Aïcha. Wax nañ leen ci kaa yu bare bare bare, jox leen ci ay ahadis, jox leen ci ay aaya Alxuraan yu bare bare bare, waaye duñ ci sonn, duñ ci tàyyi. Dañuy ñëwaat rek ci li nga xamante ni moo di jikko yi, jikko yu bon yi, surtout naafeq geeg tas mbokk gi nekk ci réew mi, groupe toppkaay yi aussi ak sosalaate yi. Faaw ñu détaillé ne ko, wax leen ci. Am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi, am na ci ndaw ñi, am na ci mag ñi. Booy xool sax léegi meer yi ñoo dàq topp kaa xale yi. Dañ jël affaire yi féetale ko ci gone yi rek, mais meer yi ñoo dàq topp kaa. Différence bi rek mooy xale yi téléphone lañuy toppee kaa, meer yi seen buntu kër yi lañuy topp di jëw. Ku romb parfois nit tollu diggante daal di romb, duñu xam sax ñaata weer la am, ñu ah yow gis nga kii tànk mi léegi dafa diis de, kii de xam naa léegi mu wasin. Te loolu yëpp ay xeetu wax yu ñaaw la ak wax yoo xamante ni nit sañse romb rek nga ne ko li nga sol rafet na rek, loolu jëw la. Jëw mooy waxal nit ki ci ginnaawam loo xamante ne ni yëgu ko. Waxuma laa nag li nga xamante ni mooy di wax ju ñaaw. Ñu war see taxaw seetlu aussi buñ duggee ci famille, kàggu famille, bari na ay problème yu nga xamante ne ni dangay bokk ak nit deret du la yéene, wala nga bokk ak nit liggéeyukaay du la yéene lu baax. Dañ koy gis à chaque fois ak ñi nga xamante ni au-delà de wax ju ñaaw ji dañ lay jëf. Am ñoo xam dañuy dem ci sëriñ di yóbbu sa tur, am ñoo xam seen bërëbu liggéeyukaay dañuy ñëw fekk ñu tegal leen fa nen wala ñu tegal leen fa ay xaatim yoo xam ne doo sax comprendre. Te man li may wax rek, gëm naa ne Yàlla ci kaw suuf bindul nit koo xamante ni mën na yàqal nit, ndax lépp lu dal nit ci àddunaam Yàlla moo ko bind. Bu la sa yaay ëmbee ba am 40 jours, ci la malaaka bi di ñëw indi liste bi, wax diw doomu diw fii lay jaar, ñaata nangami mariage lay am, nangami soxna lay takk, nangami doom lay am, diir bi lay dund, li liggéey bi lay am. Moo tax ku jàng diine, jàng lislaam, doo gëm li nga xamante ni moo di ay affaire de sëriñ. Donte nag Sénégal am na suñu ay réalité, am na suñu ay réalité yoo xamante ne ni fii lañ ko fekk te aussi fii lañ koy bàyyi. Ndax Cheikh Seydi Hadji Malick doon na ko wax, nee na Sénégal moom aadam diine du ko fi mën jamais, ndax C'est la base, loolu moo fi jiitu. Mu nekk ay ñaawteef yoo xam chaque jour, chaque jour dañ koy gis muy répété wu nag, tout le temps muy répété wu. Peut-être amoon na fi sax avant, mais comme sànq rek li ma leen wax ak internet bi, affaire yi day gën a fës, ndax ci monde bi moo évoluer, ci monde boobu lañ nekk, monde téléphone, monde digital. Dangay gis ku yàq nit daal di taal téléphone am, wax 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 koo xamante ne nii am na njaboot, am na ay nawle, am na ay noon, nga di ko yàq. Vraiment ku ko natt sa bopp doo ko def, te loolu dafa ñaaw. Te ñi fi dàq waxalaate lu bon tey jii, soo leen waxaloo lu ndaw, ñu bëgg a xar suuf si di ci dugg pour wan leen degré métti bi, métti bu moo tax su ngeen di wax ci nit, di ngeen ko war di natt seen bopp. Su ngeen di def ci nit, di ngeen ko war di natt seen bopp. Aussi yi nga xamante ni ñoo ngi koy jànkonte, parfois dangay nekk ak nit, ngeen nekk ci relation sax, que ça soit mu nekk amical wala mu nekk relation amoureuse wala dara, soo demee ba nit ki arrangé tu la rek, nga tuumaale ko dara, collé ko motif pour mën ko bàyyi, pour boo taseeg nit ñi ñu ne lu tax nga bàyyi diw, nga ne diw dafa nangam. Te alors que même su fekkee loolu jikkoom la sax, nga sàng ko sutura, ndax nit nawle dafa foor, te nit ñi dañoo war di ànd ànd nawle. C'est très important, ànd nawle, c'est très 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 important. Même su fekkee ne nit ki jikkoom neexu la sax, maslaal ak moom, ndax yaaram dëgg jullit piir mooy ki nga xamante ni day maslaa ak ku jikkoom, ku ko xam ne jikkoom da koo soof. Loolu ku ko def, def nga jëfi garmi, def nga jëfi gor. Mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yéen ñaar yéen a yem. Aussi ñuy dawal tolérance, maanaam muñalante, c'est très important. Chaque jour nga gis réew mi, chaque jour nga gis fi lu la naqari, loo mën a faj. Waaye bul ne am naa doole, bul ne am naa xaalis dama koy faj. Dañoo war di muñalante, comme ni ma leen ko waxee la fois passée. Gis nga lépp loo luy mettit, Yàlla teg na ko fi ñu fi jiitu. Suñu xoolee suñu maam borom Tuuba radiyallahu anhu, amut lenn loo xamante ne ni nekkul mettit loo xamante ni Yàlla tegu ko, tubaab bi teguñu ko ko de, Yàlla moo ko teg nattu boobu ba tey mu liggéey ba am li mu am tey. Kon kooku di Cheikhul Khadim nga xamante ni fi mu jaar, mettit bu mu metti ak muñ bu mu ko muñ, lan moo tax ñun nit simple, ñun ñuy woote taalibe, lan moo tax ñun mënuñu supporter, mënuñu tolérer? Nit dalay def benn nga fayu, comme li ma leen wax sànq, mbaam bu la wéqi nga wéq ko, yéen ñaar yéen a yam. Nit waxal la dara, yow nga dem fayuwaat. Parfois dangay gis ci internet bi koo xamante ne nii dañ kaa génneel kaa, moom mu génn di tontu, mais loolu dangay tardé. Yow mënoo ne képp ku la sànni xeer nga for ko sànniwaat ko, bu yàggee kooku nu muy tardé, yow noonu ngay tardewee. Te ñun Sénégal dañu am ay valeur, dañu am ay référence. Fii ku nekk tarixa bi nga bokk wala diine bi nga bokk, même catholique yi sax seen diine ñoom am nañ référence, muy Seydina Isa alayhi salaam. Ñoom ci kooku lañuy roy ci ay jikko, di xool ci moom. Kon ñun jullit aussi am nañ référence au-delà de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal dañu am ay réalité. Tarixa bi nit ki bokk, que ce soit nga nekk murit wala nga nekk xaadir wala nga nekk tijaan wala nga nekk laayeen, sa sëriñ jaare war na la yoon ba nga xamante ne ni yow mën nga ci xool pour defar sa jikko. Ñoom bind nañ bàyyi fi. Chaque jour nit ñi Sénégal ñoo fi dàq bokk daayira, ñoo fi dàq dem Màkka, ñoo fi dàq jaamu Yàlla, mais pour ñun, pour seen xol normal, loolu mooy suñu problème. Pour ñu yéene nit lu mu am, loolu mooy suñu problème. Te yow mënoo woote dara te niruwoo ko. Yow danga ne jullit nga, mais defal jëfi jullit. Koo gis nga yéene ko jàmm ak salaam, ndax julli baax na, dëgg la, woor baax na, matalee cinq piliers l'islam yépp, c'est très important, baax na, mais xol bu rafet ak xol bu yaatu moo gën lépp. Ndax ëllëg yow ma xiyam di fa gis surprise yu bare bare bare. Parfois nit romb la, nga jàppee ko nit ku baax, ku baax, ku baax, alors que moom lu mu sañ, yow sañoo xaaj bi wala yow sañoo ceer bi. Mu nekk loo xamante ne nii dañ koy gis à chaque fois ci biir réew mi, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Comme ni ma leen wax sànq rek, ñi ànd ànd nawle, lépp loo xamante ne nii Suñ ko defee sa yaay, wala ñu def ko sa sœur, wala ñu def ko sa frère, wala ñu def ko sa bàjjen wala sa nijaay, yow du la neex, day yàq sa réputation famille. Kon lan moo tax nga koy def doomu jàmbur mu yàq réputation famille wam? Lépp dañ ko war di natt suñu bopp. Muñalante gi aussi, c'est très important. Comme ni ma leen ko waxee sànq, dañu war di muñalante, di tolérer lu baree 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 bare, di fàtte. Surtout nit mën na la def lu bon ba nga jàpp ko sa biir xol, mais avant tout ñun ay jullit lañ, dañu war di baale. Yonent bi moo gën ñëpp, li ko nit tooñ ci àdduna te teewut daf daan baale. Yàlla mi ñu sàkk moo ñu bind ñun ñëpp, te boo ko tooñee, soo defee say istighfar mu baal la. Kon la moo tax ñun nit simple, ñun ñu rëy rëy laa ko mën tuddee, duñu baale, duñu tolérer, duñu partager. Surtout loolu noonu, sadaxatu jaare dafa am solo bu baax a baax a baax. Dañu war di partager, di xool ay jikko yu baax, di ko roy, di roy ci Soxna Jaara Buso. Surtout jigéen ñi léegi dañu perdre seen valeur tellement doo sax comprendre. Moo tax benn sëy yàggatul, ndax li jafe woon léegi dafa yomb. Léegi dangay bañ dara, keneen nangu ko. Monde bi léegi fan la jëm? Jigéen ñoo gën a ñàkk seen valeur, xamuñu seen bopp, dañuy jaay seen bopp sax, mën naa ko tuddee noonu, jaay sa valeur, jaay sa dignité, woor sa xeet, woor sa askan, woor sa diine bi nga xamante ne nii foofu nga bokk. Te bu njëkk ba jigéen danaa am personnalité, responsabilité, mat nga mat sëkk li nga doon, nga xamante ni ku la gis du la yab. Mais léegi jigéen ñi dañu yomb tellement, yor ay jikko yoo xamante ne ni bëgg a roy les Occidentaux. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, peut-être kon internet bi am na ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy, mais nag nit war nay dugg ci biir néeg di wax ana mën a kan, di xool say jikko, di ko defaraat, même su fekkee da nga am lu lay influencer. Yow dafa dërëm jotu la, jinne jàpp la, lu baax ak lu bon xàmme nga ko. Ku xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ, majeur et vacciné, war nga xam lu baax ak lu bon. Internet am na lu baax, am na lu bon. Parfois nga dugg xool xool yu baax yi di ko jëfe, di xool ñi nga xamante ne ni yu wax ay waxkat yu baax lañ, niñ naan nga yor noppi garmi, di xool li ngay déglu, di xool li nga am tuuti valeur loo xamante ne nii dina la mën a aider ci àdduna, aider la aussi ci àllaaxira. Comme ni ma la ko waxee sànq, jaamu Yàlla du cinq piliers de l'islam yi kese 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 kese. Dafa am li nga xamante ni moo di al iman, muy ngëm. Te gis nga gëm ci xol lay commencer. Nit da nga war a gëm Yàlla, te gëm Yàlla boo ko defee danga ko war a wóolu. Yàlla doo ko gëm ba pare ni doo ko wóolu. Doone man jullit laa, gëm naa Yàlla, te wóolu woo ko, ragaloo ko. Ragal Yàlla bi mooy di segg say jikko, di xool li ngay def, di ci seet sa diggante ak sa boroom. Wóolu Yàlla bi mooy lépp li nga xamante ne ni ñu ngi koy for di la ko sànni, nga muñee ko, wóolu ko, bañ di fajal sa bopp. Mu nekk deux choses yi nga xamante ni c'est très important. Nit ñi dañu war di ragal Yàlla, ragal Yàlla surtout dañu war a insister ci loolu noonu. Mais léegi nit ñi dañu ñeme Yàlla tellement mën nañu wax lu leen wóorul, mën nañ jaxase mbokk, mën nañ fekk ñaar ñuy ànd ñu tas ko, di tëdd nag di nelaw ak xel bu dal. Man loolu moo ma jaaxal. Te yooyu bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Yàlla mën nga bañ a julli sax, nga def sa istixfaar, jéggalu ko, mu baal la. Mën nga bañ a woor, def sa istixfaar, mu baal la. Mën nga njaaloo, def sa istixfaar, mu baal la. Mais yow nga tooñ sa moroomu nit, sa moroomu jullit, kooku Yàlla du affaire am. Loolu yow ak nit ki la, yaag moom la concerné. Sa yow ma xiyam dinañ gis ku pare pour dem dugg àjjana, mais lu ndaw mën na ko wàññeekuloo, Yàlla yóbbu ko safara. Ndax nit ki su la baalut yi nga xamante ni moo nga daan def ci àdduna, mën na la topp, mën na la topp sa biir bàmmeel d'abord avant yomul xiyaam. Ndax ñetti fanu bàmmeel yow kese yaa fay wéet ak sa ay jëf, yaa fay wéet ak sa jikko ak yi nga daan nekkee, surtout àq yi nga xamante ne nii daan nga ko dundee. Am na ñoo xamante ne si arnaque la ñuy dund, Am ñoo xamante ni ci àq doomu aadama yi ak ci ñàkk doomu aadama yi ci la ñuy dund. Point boobu aussi dafa important. Am na ñoo xamante ni suñu xëyee dañuy dóor marto. La fois passée gisoon nañ ko, intelligence artificielle bi ñu defar, ñuy wax ne Sadio Mané mooy wax dafay financer jeunes yi pour ku am projet, te dañ ko defar d'une manière boo xam ne dangay jàpp ne Sadio Mané moo toog di wax, tijji seen ay compte nag. Keroog romb naa ko Facebook, nga gis gars yi di aimer, di aimer, di aimer, te alors que ay arnaque la. Yow loolu rek àq la. Ñu war a xoolaat dóor marto yi ci réew mi, suul bukki suli bukki également yi nekk ci réew mi. Nit danga war a dundee loo xamante ne nii dafa lew. Yooyu yëpp ci jikko yi la. Dangay gis koo xamante ni ci riba ak àq rek lay dund. Moo tax feebar yu bari du jóg Sénégal. Parfois nit feebar, suñ demee hôpital duñ gis dara, dara dalu ko, àq dong moo ko topp ak li nga xamante ni moom la jàmbur yi di war a dundee mu koy jël. Ci bërëbu liggéeyukaay, parfois dangay gis ko jël nit def ko employé ba pare jël ko di ko utiliser. Démb rek am na débat bu mu ci doon seetaan, ndoy baan naan jànk yi nekk ci kër yi ak gardien yi ak chauffeur yi dañu war a dem di kaas seen ay droit ndax dañu sonn ci biir kër yi. Mu nekk lu ama ama am solo nga xamante ne ni lépp mu ngi ñëwaat ci jikko yi. Parfois nga tasanteeg sa njaatige, comme niñ koy waxee, n'est-ce pas, noonu la, sa njaatige xam sa patron mu lay traité d'une manière boo xamante ne ni yow doo sax comprendre, xol yi lëndëm. Yow nan ngay mën a liggéey loowee nit, heure lekk jot nga ne doo bokk ak moom lekk, te mu nekk nit, yow nit nga, moom nit nga. Fi ki yor un franc ak ki nekk milliardaire ñooyam. Suñ benn professeur anglais da ko doon wax, da doon wax ne balaa ngaa xam ne nit ñëpp ñoo yem, milliardaire bi na simmeeku ba set taxaw ci seetu, ki yorul dara simmeeku ba set taxaw ci seetu, ñoo yem même pied d'égalité. Yëre yi ñuy sol ak li ñu am dañ ko fiy bàyyi, ñun ñëpp suñu deewee dara duñ topp. Ñuy xool bu baax a baax a baax baax ci côté boobu, di xool ñi ñuy liggéeyandoo, àq bi nga xamante ne ni amel nañ leen ko, ñu leen koy jox. Ki nga xamante ne nii aussi ci couple yi tamit, jikko yi foofu la gën a doyee waar. Parfois dangay nekk ak nit, ngeen di génn par exemple, que ce soit mu nekk ku jigéen ki wala mu nekk ku góor ki, dañ lay nëbb sa jikko. Au début lu la neex rek ñoom moom la ñuy def, su ma la takkee nii, su ma la takkee naa, yow it ku jigéen ki, soo ma takkee nii, soo ma takkee naa. Te bu ngeen xësee ba officialiser def xalaat rek, maanaam takk sëy bi rek, nga gis nag jikko yi commencé di génn, nga naan diw daf ma wor, diw daf ma bett. Wooru la, bettu la, jikkoom la. Gis nga nit danga war a sincère. Su fekkee yow 10 dërëm nga am, neel man 10 dërëm laa am. Su fekkee million nga am sax, jarul sax nga koy fësal. Nit danga war a simple, danga war a honnête, surtout ci relation yi. Jigéen ñi également ñu bàyyi dóor marto bi. Da ngay gis koo xamante ne nii peut-être matériel moo ko intéressé wala xaalis moo ko intéressé ci nit ki, mais pas mbëggeel bu sincère. Amour bu sincère dafa am importance, ndax lal liñ naan lalu mbëggeel dafa xat. Parfois mën nga nekk ci château, nekk góor ba nga xamante ne nii li mu am du jeex, alors que au fond tu n'es pas heureuse. Mais loolu lan moo ko jar ci àdduna? Dara jaru ko. Di nga dem ba yàq xolu ki nga nekkal, ndax wanoo ko dëggantaan li nekk sa biir xol. Góor ñi aussi, xemmem bi bari na ci dëkk bi. Dangay gis jigéen bu la xañee, bu la mayut kanam sax pour nga nekk ak moom, yow di nga fexe le tout pour takk ko uniquement ndax danga ko xemmem. Soo demee ba xam ko, nga bàyyi ko. Loolu aussi mu nekk ay jikko yu doy waar yoo xamante ne ni ñu ngi koy gis ci suñ société. Te mariage dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar. Comme ni ñuy wax rek, yonent bi moo ko wax: tazawwaju, takkante leen, ngeen sëy, ngeen am ay doom, ngeen teg ko ci li nga xamante ni moo di ci diine ak ci lislaam ak ci honnêteté, nga xamante ni bu ëllëgee di ngeen tiitaru sama kanam, may wax ne maa fi ëpp, sama xeet ñoo fi ëpp.
Te sëy du leen lu dul daganal jaxasoo góor ak jigéen, loolu kese la. An nikaaxu aqdu shar'i bayna rajul wa imraa. Ñu tegal leen ay conditions. Su ñëwee ñu tegal leen alwaliyu, shahidaani, siixatul aqdi wal mahru, maanaam ngeen am consentement, déggoo bi, sa ñaari waajur ànd si, surtout sa papa, sa papa ànd si, can bi ñëw, lépp ñëw, sëy bi soog a mën a taxaw. Loolu mooy base li nga xamante ne ni mooy takk ab sëy. Bu yooyu yëpp réunir, sëy bi mën a am. Mais léegi lépp intérêt moo ko laal. Parfois sax dangay gis ñuy def ay takk suuf, réew mi lépp am na fi. Loolu yëpp ci ñàkk sincère la ak jikko yu doy waar. Dangay gis koo xamante ne nii dafa signé monogamie par exemple, wala mu dem extérieur am fa jabar, su ñëwee day takk takk suuf, da koy nëbb la première, da koy nëbb jabaram bu njëkk. Léegi yow loolu boo ci amee doom nga gaañu, miiras ñëw, xalaatoo loolu, xalaatoo miiras. Te miiras dafa nekk loo xamante ni l'islam da ciy tëral ay charte yow ama ama am solo, nga xamante ne nii képp koo xam ne juddu nga ci yoon, doomu yoon dangay doon. Ku judduwul ci yoon nag doo doonu, sa papa du la doon, te yow doo doonu sa papa. Loolu chaque jour ñu dégg waaraatekat yi di ko wax. Yooyu yëpp ci jikko yi la. Xam naa beneen yoon dinañ dugg ci li nga xamante ni moo di ilmul miraas, wax góor ñaata lay am, jigéen ñaata, soo bàyyee ñaata soxna ak genre yooyu noonu. Mais pour wax leen ne réew mi li fi nekk yëpp kenn mënu ko wax, surtout couple yi. Couple yi c'est très critique, cas bu critique la boo xamante ne nii divorce yi léegi dafa bari, ndax naxante bi moo bari. À la base du nekk mbëggeel, comme ni ma leen ko waxee sànq aussi, jigéen ñi léegi dañu yomb, moo tax benn góor respecté tul jigéen, ndax kii lum la bañal keneen ki dina la ko nangul. Te bu njëkk ba jigéen dafa jafe woon. Boo gisee jigéen tey balaa nga kaa gisaat yàlla xam, comme père mu ngóone nu mu ko doon waxee. Mais léegi jigéen ñi dañu yomb tellement, soo leen joxee iPhone ñu nekk ak yow ñu tëdd, comme ni nga koy waxee, ngeen baal ma ci kàddu gi. L'islam laa xayaa fi diin, l'islam amut kersa, dangay wax les choses telles qu'elles sont. Boo leen jëndalee sax reer ñu tëdd. Te loolu yooyu yëpp ci ay jikko la ak ay valeurs yu nga xamante ne ni dañ ko war a maintenir, di xool fi ñu bokk. Surtout nit danga war a xool sa askan, askan bi nga nekk nga di ko tiitaroo, tarixa bi nga bokk nga di ko tiitaroo, nekk koo xamante ne ni yaay nekk ambassadeur bi, yaay dox ci lu baax, yaay dox ci li nga xamante ne ni day jëmmal li nga xamante ni ci nga nekk. Daayira yi aussi yëpp ci jikko yi la, war nañ ci wax, surtout focus ci jikko yi. Daayira yi ay durus baax na de, nga jël bind Cheikh Seydi Hadj Malick jàng ko, wala nga jël bind Maam Borom Touba jàng ko, c'est très important. Mais nañ koy firi, nañ koy firi di wax jeunes yi lii kat jullit nii la war a doxee, Maam Borom Touba wax na ci lii, jullit nii la war a doxee, Cheikh Seydi Hadj Malick wax na ci lii, jullit nii la war a doxee, Cheikh l'Islam wax na ci lii. Nga xamante ne nii nit ki dina am lu muy jomm, am lu muy bañ, ndax su fekkee da nga nekk ci dara bëgg nit kooku daf lay jaral nga def dara. Te ñoom liggéey nañu bàyyi fi, jox nañu ay valeur, bind nañ bàyyi fi, wax nañ bàyyi fi. Chaque jour, chaque jour nga gis ci seen bind loo xamante ne nii dina la jëriñ àdduna, dina la jëriñ àllaaxira. Mu nekk lu ama ama am solo, ñu war ci revenir surtout. Noonu daal la affaire yi di demee. Xam naa jikko yi moom suñ ciy waxtaan fii ba l'an 2034 duñ fi jóge, ndax jikko dafa yaatu, thème bu vaste la, am na yu baax, am na yu bon. Tey nag ñu doon wax ci li nga xamante ne nii moo di warante yi, yàqante yi ak yu demee noonu. Prochaine fois incha allah dinañ àggale aussi, dinañu wax ci li nga xamante ne nii moo di solution yi, gën leen a génneel yi nga xamante ni mooy ay adilla. Wax baax na lool, mais di wax di génne preuve aussi c'est très important. Loo teg nga ne yàlla nee na wala yonent bi nee na, ñu mën ci sukkandiku, mën a defar suñu àddina, mën a defar suñu àllaaxira. Kon nag gaay yi mi ngi noonu, di leen jox rendez-vous ci beneen yoon, ci beneen numéro.
Incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.